La nooy dundek waa ji. Dama ne ñëwal ma wax la fooy jaar alaaji. Ñëwal, ñëwal ma wax la nooy def ak waa ji. Jëkkër danga koy dundal, wàññi coow li. Wan ko.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi suma kaañi, di leen seet yéen ñëpp, di leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziar. Man la wax seen xarit Marie Bachir. Me ne ko ne seet naa leen ku nekk, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal salaam. Di ñaan Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla sutura ñu, Yàlla aar ñu, laaxa ñu fu laaxa àggut, Yàlla toog ba lépp lii xew si àddina, yal na Yàlla toog ba lépp dem, incha Allahu rabbi. Su ko defee ñëpp delluwaat si seen activités yi. Yàlla mun na ko, yal na ko Yàlla def. Yéen ñëpp di leen nuyu bu baax, di leen wax ne tey nag, comme ni ma ko dee defee ak yéen rek, xam ngeen Home Cooking with Marie Bachir moom xeebul dara si yéen, wax dëgg neex Yàlla, dama koy wax saay bu nekk. Waaw, ni ma ko defee tey, ma ñëw amal leen fii am naka lañ ko dee waxee sax, ciw yi koŋ bu jën. Tey nag he man gëj naa tooga koŋ de gaay, ma wax leen nag digga nag digga neexul nag, waaye nag koŋ laa gëj a togga. Gis ngeen si yéen di ngeen dee bàyyi xel ne su ma toogaay dama dee ñëw léegi léegi ma teg suma suppa, léegi-léegi ma teg suma ci diwtiir, léegi-léegi ma teg suma plaçant, léegi ma def yeneen. Dama leen ah gars yi, man koŋ du ma koy xaar ci togga de, parce que koŋ moo amutoon. Waaw, koŋ amut. Koo laaj mee la koŋ munta ñëw, koŋ munta ñëw. Ma ne xaaral man ma ko man ma switch, ut lu ma substitute, dem direct rek sëgga si suma lifin bi am naka mackerel bi, moom tam mu neex ba bugg a dee. Waaye tey nag hii tey suma groupe bu baax a baax a baax a baax a baax moom ma indil koŋ all the way from Gambia, fresh, macha Allah. Maa ngi ko ñaanal jàmm, dama wax turam waaye moom xam na boppam. Maa ngi ko ñaanal jàmm, di ko wax ne jërëjëf. Waaw, ku sori si man la, macha Allah, bugga ma lool lool lool. Waaw, moom ma indil koŋ yi. Gis ngeen koŋ yi, ko gis xam ne lii koŋ bu fresh la, all the way from the Smiling Coast. Ahan keñ, macha Allah. Am ba raxas ko ba mu set ba pare. Am fii nii tamit suma am favorite, ma ne ko suma favorite, am naa di ngeen ne comme ni ma ko dee waxee rek, red brim suma favorite rek always, moom laa am fii, rax ko ak koŋ bi nii. Tey nag toogal leen cu nag, cu gu neex a neex a neex a neex a neex, incha Allah rabbi. Waaw, ci koŋ moom laa fas yéene def tey ma koŋ, tey ma cu ngewel de. Loolu de laa bëgg nag. Ma ne ko ma am fii nii tamit suma léjum yi, gis ngeen. Ba pare dama am fii, maa ngi fa tamit fii bisaab. Dama dee faral a defar lu bari di ko dee store, waaye gis ngeen suma lu ma store dafa jeex, moo tax tey damaa defaraat lu bari pour rek make it easy. Moo tax ma teg fii ñaari am poti am spinach, chop spinach bi, ak tamit war koo boole suma kanja. Waaw, macha Allah, moom lay bisaab si. Xam naa kanja bi duma def yëpp, bari na, dama seet rek ma won leen. Man maa ngi nii fii ni am suma chop spinach bi nii, bopp suma bisaab bi la keñ. Ba pare tamit ma am fii nii, gis ngeen, maa ngi fi am kanja, yéen a ngi gis mi ngi noonu tam si bisaab bi laa dem. Ba pare ma am fi suma nititu sunguf bi, moom tamit si bisaab bi laa dem, nitu sunguf bi la, waaye nitu boo am rek is fine. Ba pare ma am fi suma carotte, gis ngeen nii, am fi suma naka onions, dama ko mix again always suma carotte. Ba pare am fi tamit suma supame cabbage, am fi tamit suma scotch bonnet, moo nekk kaana bu dija. Ba pare ma am fi suma garlic bu doom bi, am fi tamit suma tomate loxoti, chop tomatoes, am fi suma batense, am fi suma geja, am fi suma jalapenos bu xonxa bi, moom laa am fii nii. Ba pare ma am fi tamit suma spring onion ak tuuti sweet pepper. Ba pare ma am fi tam suma limon pour tamit suñ am bisaab bi, limon ngi ndox wala limon ngi doom boo am rek. Suma spice yi ngi nii, diwlin mu ngi fi, xorom, Yow yaay seet rek, waaye fii moom yu fee dem sax xam naa du bari. Soo mu ngoog, soo am fi tamit suma broken rice. Tey nag delluwaat naa cosaan, maalo bu dija bu sew. Waaw, parce que man bu sew nag moom laa dee gën a enjoy. Axankeñ mu ngi nii. Soo léegi guys, mu ngoog, ingredients yee ngi nii, gis ngeen bariwul sax. Waaw, ñaam bi rek laa amul nag, ñaam bi. Waaw, ñaam bi su ma ko amoon ba tëmbal ko si dina neex, waaye ba léegi du ko yaxaa. Ñu ñëw nag def nag suñ cuy koŋ. Waaw, tey nag cuy naka cuy jën bii nii nag moom dafa am saan bu am koŋ, parce que maa ngi ko doon waaj a def fan yi yëpp, di ko waaj a def far nag ma ñëw nag am koŋ, ma ne ko mu ngoog, yow toogal, xam naa yow koŋ bi nga doon xaar. Ah, kon mu ngoog, mu ngi nii, ma ne ko mu ngi nii. Ma ñëw nag, ah, dafa am ñu ma dee laaj ndax dama dee jaay koŋ, waaye duma dee jaay koŋ. Waaye su ma gisee képp kuy jaay koŋ, incha Allah rabbi dinaa leen let no, dinaa ko indi si am suma channel bi su neexee Yàlla. Xam naa su yëpp ok yi rek, su ma déggee képp kuy jaay koŋ rek dinaa leen ko indil tamit fexe tam ma am contact am, su ko defee ma share ko ak yéen incha Allah rabbi. No problème, bàyyi leen ko suma loxo, maa leen ko dikk. Soo mu ngoog, affaire si ngi nii, ñu ñoo door nag. Ah, tegal fa seen loxo. Ma ne ko ne waa suma gaay, léegi fu mu nekk nag damaa ñëw nag fry diw bu ma use. Diw bi dama ko use woon, fu mu nekk dama ko reuse. Waa diw bu ma use woon la, soo moom laa reuse nii. So damaa ñëw nag fry suma, bismillah. Moom foog nga def ko deep fry parce que waaw suma gaay yi, mel ne ko ne gis ngeen fu mu nekk raxas naa suma, xoolee naa suma sew yi ba mu baax, ma raxas ko. Léegi fu mu nekk maa ngi nii ferej ko yëpp si biir blender bi. Lu ma am fii nii mooy am onions red and white, ba pare ma am fii tamit jalapeno bu xonxa bi, red one bi. Ma am fii tamit kaani bu di just koj bonet benn. Ma am fii spring onions, kaani soble xob ak tamit tuuti sweet pepper. Poobar bi mu ngi ne leen ak garlic tamit, garlic gi doom bi, laaj bi moom laa def fresh one bi. Ba pare ma def tamit bay leaf itam, dama ko blendaale together. Léegi itam dinaa fa def tuuti tomate loxoti, waaye duma def yëpp, half rek laay def. Waaw, léegi ñu boolee ko blend ko. Go Léegi blend nañ suñu sew ba pare, mu ngi nii, gis ngeen, blend nañ ko ba mu pare. Léegi suñ paree nag, suñ fry suñuy jën ba pare, ñu soog a nag commencé frikase, incha Allah. Léegi nag fu mu nekk nag suñ diwlin bi transfert nañ ko suñ pot bu mag bi. Léegi ñoo def suñu sew bi, bismillah. Dama walaale bay leaf ba pare, dinaa fa defaale tamit beneen. Defaat naa fa bay leaf bi, wal naa tamit. Léegi ma ñëw def ko suma tomato paste bi. Yow yaay seet sa measurement bi rek, naka nga ñaata nga ko bugg a def. Nga xam nga léegi léegi soo fa defee lu bari rek mun na gaaw a forox. Teaspoon laa nekk di use, tablespoon. Def naa fa four. Léegi ma xaaral ba mu set. Donc léegi gis ngeen fu nekk nag dama fa defaale tamit suma carottes ak tamit supli bi, batanse bi, su ko defee pour mu gaaw a gën a mun a ñor. Léegi ñu def fa algreda bii nii, moom la ñoo substitute suñ jimbo. Man nag measurement ngeen baalal ma de, waaye yow yaay seet rek. Waaw, naka yow yaay seet. Ba pare dinañ def xorom tamit, pour ñu fàtte xorom. Waaw, soo nii la ñoo def rek di firkase. Def nañ fa suñ tamaate loxoti ba pare, soo lii doy na, baax na. Soo léegi nii la ñoo def firkase rek ba mu dog. Mun naa faa defagum sax tamit ma firkase ni, mun naa faa sànni tamit suma géej bi di ko firkase moom ba ko gën a jox caf rek. Ngo def naa fa géej bi firkase waale ko ak moom. Mati Jaañ, tey doo am loo ma wax de. Tey dama emale suma diw bi, danga ma gétteen torop, gétteen nga ma, waaye tey moom doo am dara loo ma wax. Waaw. Léegi ñu si firkase bi, dama fa def tamit suma supame bi yëpp rek pour suma ñulu, nga xam ne ndox bu em laay def rek, digal suma koŋ ak suma jën. Waaw, ba pare dañoo maa ngi di yokk ndox tamit. Raxasuma am lii bi, naka lañ ko da waxee sax, blender bi. Soo dama fa yokk ndox rek di ko fa sooti nanka nanka, di firkase ndanka ndanka rek bañ am bam dog, bañ gis ne dog na bam óor nañu mun nañoo ñuluk bañ ñu ñuluk. Waaw, léegi des na de. Ngo ni lañoo def nanka nanka rek, nanka nanka moom bañ am liñ bugga. Fu mu nekk nag maa ngi ñëw nag defar suma bisaab bi. Kanja laa jël nii, moom laa am dog ba pare ma def kaana bu dija ak xorom tuuti. Léegi ñu bàyyi ko mu ñor xom. Su demee ba ñor xom ba pare, ñu soog a jël suñ spinach bi rinse ko ba pare soog ko faa def. Léegi nag fu mu nekk suñ affaire bi dog na, gis ngeen. Léegi dañoo ñëw ñuluk. Waaw, def ñuluk bu em rek, parce que suñu sew yi moom daanaka ñor na ba pare. Ñuluk bu em lañ def. Yi moom daanaka num tendee woon, fu mu nekk daanaka ñor na. Ñu def suñ kaane bu dija. Man nag kaane bu dija duma dee génnee boppa bi, noonu laa ko dee defee. Dama dee bañ xëy na soo ko génnee bu fin bi safaay ba dem. Léegi ñu digal suñuy koŋ, ñu digal suñuy koŋ. Ñëw nag def suma jën bi.
Comment vas-tu? Ça va? Pourquoi ce silence?
Suma jën gi ngeen jën bi sax moom.
Xale xam nga lan ngeen daan wax? Ku leen dégg fekk na ngeen ko dee. Te yàlla ci Yàlla musal. Papa ñu ngi lay déglu. Comment? Vous me convoquez à cette réunion. Ma ñëw.
Ngoog, léegi gis ngeen def nañ suñ jën yëpp.
Maa leen ko wala yéen a ko
Léegi nag ñu bàyyi ko ne def ko loo xiin rek, yokk tuuti xorom.
Papa, xam nga sama yaay rek yàlla leen
Defoon nañ lifin bi, léegi ñu def tuuti xorom lu em rek.
Non, parce que waxuñu ma dara. Ils m'ont rien dit.
Léegi fu mu nekk nag moo def nii, lii ñu dañoo bugg di jël rek di ko lifinee si ron pour bañ mu dar.
J'ai seulement remarqué que Mariam est un peu fatiguée.
Nii la ñuy bugg di def moom.
J'ai pas voulu la déranger. Dégg yàlla ba mu wér.
Léegi ma ñëw rek dafa rinse spinach bi, ni laa ko
Noonu la ñu xamante ci papa.
Pare dama si sotti tuuti diw rek, dama jël diw from si sigeer bi ma def ko fi. Soo léegi dama pare rek nag lifin ko. Waaw, neex na ba bugg a dee. Waaw, neex na ba saf comme bisaabi Gambia. Forox na, neex na, am na netetu ba pare, am na kaani bu dijaa, xorom, limon, macha Allah. Léegi dama pare mu sedd rek ma def ko suma ay bool yu ndaw. Ma ne ko affaire bi dafa mel ni egsi na de, suñ cugi daanaka daal egsi na. Ñu may ko tuuti rek mu gën a ñeer. Ñu may ko tuuti rek mu gën a ñeer. Ngeen suñ koŋ bi ngoog ngoog. Léegi suñ bisaab bi fu mu nekk dañ ko ñëw nag def si suñ container. Léegi nag pare nañ. Li ñoo def nii rek mooy, xam ngeen lii dafa yomba, soo paree rek lifin def ci sa biir fridge, freezer laa bëgg a wax fi, nga xam ne yow lépp loo bëgg a togga rek dafa yomba ak yow, doo si nekk di defaraat bisaab from scratch. So man ni laa dee def, nga xam ne bés boo ko defar moom boobu faa nekk one time bi rek. Waaw, am nañ suñ bisaab nii rangale, suñ paree rek def si suñ biir freezer. Boog suma gaañ yi, ma ne ko suñ cuya ngoog, def nañ si cuy diwlin, ba def suñ bisaab, def tamit suñ limon boor, ku nekk rek ci diwlini koŋ, boole ko suñ kaani gu neex gi, kaani soos bu neex bi lii ko su fekk si booram rek. Jaañ naar, thank you always, di ñu gunge si suñu waañ ak sa kaani gu neex gi. Waaw, ku si bugga rek ma leen ko waxee rek, Mati Jaañ moo ko jaay, soo ma contacté rek nga mos si. Waaw, mu ko tey cuneñ ba pare nag, cuneñ foog naa cunaa de, loolu laa foog nag. Cu bi sax kañ laa ko war a tuddee, waaye duma ko, yéen ñëpp laa ko may daal daanaka. Man daal dama bëgg a feye, waaw, parce que bëgguma problème. Mu ngoog, soo mu ngoog li la amoon rek na ma share ak yéen. Suñ cu ji na cu jën a ngi nii bu koŋ, am suñ bisaab, gis ngeen bisaab bi tamit ni ma ko defee. Mu ngoog, kon boog ma bàyyi leen ñun ñu dem nii dóor si ba gàtta, ma lekkalal leen seen wàlla balaa muy sedda. Kon mu ngoog, leen wax ne jërë ngeen jëf saay bu nekk si topp bi, ànda bi, saay bu nekk rek leen wax thank you very much. Bu leen fàttee nag subscribe, comment, like and share. Jërë ngeen jëf waaye, thank you very much.